Maaleykum waa mbooloo mi, maa ngi nuyu képp ku fi teew ak ci turam ak ci santam, di leen jottali nuyoo waa Thiès bu baax, muy Thiès département ak Thiès ville ak ñi jege Thiès ñépp ñépp, ñu ngi leen di nuyu. May wax nag ci turu jigéen ñi, ndax kenn umpalewul ni jigéen ñi ñoom man ci combat bi. Tey boo xoolee fii li fi toog, jigéen ñee fi ëpp. Ñoo man ci mobilisation, ñoo man ci kaar yi, ñoo man ci parrainage yi, te ñoo man ci kër yi. Kon nag jigéen ñi, tàccu leen seen bopp. Di wax nag bu ñu mënee loolu, Yàlla dañoo boole leader bu baax, leader bu gën ci leader yi. Te yaakaar naa ni fu ñu taxaw, bu ñu nee président Bougane, doo yeggale. Dinañ la wax loo xamante ni ci moom, yow mi ànd ak moom sax xamoo ko, ndax moom day jëf te du wax. Kon nag président Bougane yombal na suñu liggéey. Ma dellu nag di jaajëfal waa Thiès bu baax, di wax ni président Bougane, tey bu ñu mënee jël presque 10 000 parrainage teg ko say loxo, mooy waa Thiès dañoo liggéey, dañoo jàmbaar, ndax ku ne xam na ni dañ doon nelaw waaye yeewu nañu, ndax Thiès fi mu toll nii amatul boroom. Kon yaakaar naa ni gisuñu ku dul le président Bougane Gueye Dany, ndax bu nit ñi doo toog seen bureau climatisé, moom mi ngi wàcc ci suuf. Soo nee président Bougane, ñun la ku ñeme population bi, ku jege askan wi. Kon nag yaakaar naa ni dafa wër ba xam jàngoro ji ci réew mi, mu war koo mën a faj, ndax ku xamul sa feebar mënulaa faj. Kon nag ñoo ngi koy sante président Bougane bu baax, di wax ni Thiès sonn nañu, Thiès dara amu fa. Chemin de fer lañu amoon, te ku ne gis na ni nax saay na. Ñu ko ci yaakaar nag, di wax ni le 25 février, buñ ko joxee réew mi, dinañ jotaat chemin de fer. Mu nekk loo xamante ni nag ñoo ngi koy sas président Bougane, te di wax ni yàggatul, na ñépp góorgóorlu defaraat laxasaay yi, te xam ni le 25 février au soir dinañ jël réew mi teg ko ci loxo président Bougane. Te ku ne xam na ni kenn du falu sans jigéen, te kenn du falu sans jeunesse bi. Ku fi falu ñoo la fal. Te yaakaar naa ni nag dinañ jël réew mi teg ko ci loxo président Bougane le 25 au soir. Ñu ni vive le président Bougane, vive Gëm sa bopp. Je vous remercie.